Mu naqare la ay ragal ngeen parce que bëggoo leen kuy entraîné, kuy nooyal di tëdd di nelaw ngeen bëgg, te fii du fi amee.
Mais la
Amee Awa Diop sama doom nday, sama xarit, maa ngi lay bëgg ah.
Mais tey Lac de Guiers Le fait que tey ñu ne Lac de Guiers lan moo tax du am combat, bëreem neexul, amul xorom, Lac de Guiers défensif la, loolu yëpp ñoo loo tax promoteur duñ ko tëggal.
Fii laa ko def. Waa maa fi ma wax la benn affaire, gis nga ay jamono dañ doon wax mbër bu futte chaque jour day bëri pour ñu jéem ko daan. Yaa ngi dégg, mbër bu tëwee da nga koy jéem a daan, wala du noonu? Mbër bu tëwee dañuy wëri mbër mu ko mën a daan. Xam nga kañ laay bàyyi làmb ji? Bu promoteur yi taxawee, mbër yi taxaw jàkkaarloo caméra yi ne Lac de Guiers 2 kenn mënu la daan, boobaa ma bàyyi làmb.
Yow ko da nga jàpp ne ñu mënuñu laa daan, looloo tax.
Tax ñuy génne ay lay nan Lac de Guiers 2 du bëre du def nii. Barke Seydina Mohamed, trois premiers yi boo doon génnee trois premiers, wax ma cinq premiers, trois premiers boo ci doon génnee, su ma jëlul pied du ma jël des.
Lan moo tax nga wax lool?
Parce que dama xam sam bopp, dama xam la ma mëne.
Maa ngi nii ànd ak kan Bousse doomu ndayam. Ma ne Balla ngi nii ànd ak kan doomu ndayam Bousse. Bousse lu la tee sumee ko football?
Sa waay mënul fubal may fubal.
Lu tax mbër lu la tee football?
Non, man moom dugal dugal man équipe.
Mbër lu la tee? Ndeysaan Balla ak Lac a ngi noonu, ñu ngay saafonte. Sport moo mën a boole.
Sama xol sedd, yàlla jàmm yàgg.
Balla ngi noonu yegg.
La waaye
Ay waay.